Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek audience bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko dalaloon na ci ambassadeur bu Union européenne fii ci réew bu Sénégal. Niki tey jii nag, ki nga xamante ne rek moom moo nekk boobule ambassadeur bu Union européenne fii ci diwaan bu Sénégal, ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko, mu ngi wéyee ci turu Jean-Marc Pisani. Moom nag daal dinay jànkuwanteel, daal dinay gisante ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko, jokkalante ak moom, waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu nag ci lu ñeel partenariat bi dox ci diggante Sénégal nag ak réewu européen yi. Mu nekk nag waxtaan boo xamante ne rek waxtaan bu yaatu la. Ki nga xamante ne rek moom mooy Jean-Marc Pisani nee na daal mbégte dëgg rek la ci am ci dalal bi nga xamante ne rek ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina ko koy dalal ci boobule audience. Waaye nag ñu daal di cay waxtaan, waxtaan boo xamante ne rek waxtaan bu am solo la jëm ci wàllum partenariat, fexe rek ba daal di améliorer condition de vie askan wi. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek ambassadeur bi daal dina koy déclarer moom ci jëmmi boppam nag, ne na daal mbégte rek la daal di am nag ak satisfaction totale ci gisee bi nga xamante ne rek gisee na ko ak ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ñu sonn waxtaanee nag ak jokkalante ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag besoin askan wi ak seen bëgg-bëgg ngir développement mun a am nag ci diggante réew yi. Mu nekk kaddu yoo xamante ne daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu rafetloo rek dalal bi nga xamante ne ilimaanu jëwrin bu njëkk bi daal dina ko koy dalal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.